Du secrétariat national de diaspora. Déggu leen nag de. Mu ne l'objet: réclamation concernant le processus. Non, astafurlah, Marie Coly bi moom moo def réclamation processus bi. Marie Coly, maa ngi tuub, xale ma, maa ngi tuub, damaa gaaw a wax nag ndax mer. Ok, dañ ne sans aucune concertation préalable des membres élus AG de Pastef France et en dehors de toutes informations des militants, virgule, des propositions de candidature ont donc été faites. Propositions de candidature ont donc été faites. Ñu ne ce mode de fonctionnement arbitraire, antidémocratie est là sûrement au sein de Pastef. Lii yëpp ay déclaration la yoo xam waa Pastef ñoo ko doon bañ. France soulève de sérieuses interrogations sur la transparence, équité et le respect du fonctionnement démocratique de notre parti se doit se garantir. Il compromet également la légitimité même de ces candidatures et met en grave danger l'unité de la coordination de Pastef France. Lii ñu bokk ci Pastef France ñoom ñoo ko doon riposter ne lu demee nii. Par ailleurs, je souhaite ajouter que la coordinatrice adjointe, madame Seynabou Bey, a sciemment tenté de tromper les membres de l'AG sur les qualités requises pour être proposé comme candidat au CNBP. Dégg ngeen, Aliou Sall moo ñu doon proposé pour ñu def Nabou Bey li nga xamante ne ni moom mooy coordinatrice Pastef Diaspora France. Aliou Sall moo ko proposé pour ñu def ko son adjointe Nabou Bey, te loolu ñoom bureau bi dong la woon. Da ngeen wax ji. Léegi nag lii daa génn, ñu ne Moustapha Ndour, secrétaire adjoint aux finances de Pastef France, a quant à lui confirmé les informations erronées transmises par madame Bey. Mooy gel bi ba tey, gel bi ba tey. Des éléments de preuve corroborant ces propos sont à la disposition en cas de besoin. Au vu de contexte, ces réponses semblent avoir été délibérément trompeuses. Da ngeen lii. Léegi Nabou Bey moom la Aliou Sall toll foofu bëgg a jël Nabou Bey def ko sunu candidat. Gis ngeen, madame Marie Coly moo ko signé. Madame Marie Coly moo ko signé, mi ngi nii. Marie Coly moo ko signé, mi ngi nii. Femme bi moom moo signé affaire bi, réclamation bi. Léegi lii bi mu xewee, man maa jël sama téléphone, ma ne démissionnaire, ma woo Pape Mada Ndour, ma ne ko: "Pape Mada," mu ne ah, ma ne ko: "Yéen a ngi seetaan Pastef France mi ngi jëm ci yàqu, ndax Aliou Sall nekkatu fi, Pastef France doxatul, Pastef France amatul ay dajaloo, Pastef France amatul ay cotisation, amatul dara. Bi Aliou Sall demee ba tey, bureau bi jeex na. Ça fait 5 ans la ñu defoon seen mandat, bureau bi jeex na te kenn renouvelé wul bureau bi. Te en plus ñoom dañ kaa def benn affaire boo xamante ni élection bu jotee, vote bi bu jotee, ñoom waa bureau bi dong ñoom ñooy voté pour tànn secrétaire bi ak ñoom seen. Dañ ko erroné, maanaam nekkul loo xam ne dañ koy ubbi, ñun ñi am carte de membre bokk Pastef France ñëw voté, ñu ne qui veut être candidat? Aliou Sall yëkkati, ma yëkkati, keneen ak keneen yëkkati. Léegi ñu ne yéen ñi am carte de membre, yéen a ko war a voté. Léegi ñu def vote suñu biir, ñu kuy dugg wala sa carte de membre, ñu def vote suñu biir, ki ëppale ñu ko voteel, kooku gagné, kooku yor coordination bi. Defee woon ko noonu de. Diomaye Faye moo fi ñëwoon jël Aliou Sall teg ko suñu kaw, amul candidature, amul dara. Aliou Sall bi muy jiitee Pastef France amul candidature. Diomaye moo ñëw jël ko teg ko fi, mu jiite Pastef France. Aliou Sall boobu nag, moom nag léegi comme moom dem na ba nekkatu fi, moom mooy ñuy tànnal ki war a nekk suñu coordination fii France. Te Nabou Bey li ci wóolu moom. Ñu def seen lettre, waa Pastef France daal di koy contesté. Léegi ñun dañoo soxla Am coordination, am coordinateur, am vice coordinateur, am secrétaire général, am lépp ci biir parti Pastef bu France bi. Te par vote élection lañ koy defee, vote élection. Ku bëgg a candidaté, candidaté. Ñun ñi am carte de membre, bu ñu la voté lee nga gagné, nga jiite fi muy un. Loolu amuñu ko fii France. France nag dañoo bëgg a def kidnapping, jàpp ñu comme benn genre jaam. Mooy lu neex waaye tollu Sénégal proposé ko mooy antu. Léegi bu ñu jógee foofu, samedi le 29 novembre 2025 à 14 heures, ñun waa Pastef France dañoo woote benn assemblée générale la ñu woote ñun pour waxtaan suñu biir, pour waxtaan suñu biir ñun waa Pastef, pour xool nan la ñuy lijjantee pour tegaat suñu coordination bu bees, parce que Aliou Sall nanguwul a joxe position am, nanguwul wax fan la bokk, nanguwul wax ba xam mi ngi ci biir coalition Diomaye mbala mi ngi ci biir Pastef. Biñ ko laajee, dinaa leen liiral li mu wax. Nabou Bey adjointam, biñ ko laajee am na lu mu wax. Rosé communication, biñ ko laajee am na lu mu wax. Fifi Jaxate, biñ ko laajee am na lu mu wax. Dañoo ñëw bëgg a écarter, ngarale, teg fii benn tànk, teg fee benn tànk. Ñun nag ñoo leen di imposer, proposer leen ñu wax ñu fan la ñuy bokk, ñun ñu xam fan la ñuy féetewoo, parce que ñu tamit kenn duñu tëj toog, duñu xaru kenn. Ñun waxande lañ, dañuy def yére yoo xam ne ñu ñoo leen ëpp valeur. Waxande day def yére bu ko ëpp valeur. Ñun ay yére lañ, moom waxande la, dafa def yére, dafa def yére bu ko ëpp valeur. Mooy ñun ñoo ko ëpp valeur, politiquement ñoo ko ëpp valeur. Ok, kaa leen yeggal léegi. Adresse bi mi ngi nekk 20 avenue Georges Sène, Georges Sène, 93 210, La Plaine, Stade de France. La Plaine, Stade de France. Képp ku bëgg a ñëw samedi à partir de 14 heures, na la fa fekk. Ñu toog waxtaan suñu biir, ñu xool nan la ñuy liggéeyantee suñu coordination. Ñun waa Pastef France duñu jaamu kenn, kenn moomuñu, kenn duñu waxal fii la ñuy taxaw. Ñun ñi bokk Pastef, gëm projet Ousmane Sonko, ñun ñi ngaralewul, ñun ñooy wane suñu position, xam ne muy neex, muy naqari, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, muy sedd, muy neige, ñun président Ousmane Sonko mooy sunu candidat élection 2029. Ñun muy taw, muy naaj, muy sedd, muy guddi, muy bëccëg, muy neige, muy pleur, lu muy mënti def, suuf si Yàlla gi yëngal volcan yi sax, ñun waa Pastef France, président Ousmane Sonko la ñuy àndal. Dañuy wane suñu position, ñu won ñëpp ne leen ñun bokk ñu ci benn instance boo xamante ni ay coalition lañ. Ñun Sonko la ñu àndal, Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu gëm. Képp ku fa ñëwul nag te nga bokkoon ci coordination Pastef, dinaa jël sa tur, dinaa la taf fii ci réseaux sociaux yi ne la ci complice Aliou Sall yi nga bokk. Dama leen teel a avenir, man faalewu ma leen, man faalewu ma leen. Ni ma waxee nii, jour ba ni ngeen may gisee ma sol sama t-shirt bu rafet, port ba neex ñëw, amul e boy waroon waxee nii, amul lii, faalewu ma ci kenn. Li ngeen di wax dégguma ko. Mun ngeen wax nii, ma ah, wax nga dëgg kay, wax nga dëgg. Bu ma la rombee fël laa la jàll. Man autorail laa, autorail ñaari bopp laa am. Lu ma romb damay fël jàll. Camion si digg si raay bi damay fël. Li ngeen di wax dégguma ko, li ngeen di wax duggul sama nopp, li ngeen di wax convaincre ma. Li ma gëm man mooy man li may wax man. Képp kuñ fa war a gis te gis ñu la fi, te nga bokk ci coordination Pastef bii, gis ñu la fa, wallaahi dinaa jël sa tur, dinaa taf sa photo, dinaa wax ci yow. Lii mbirum politique la, kenn mënu cee porter kenn plainte, kenn mënu cee porter kenn plainte. Mbirum politique la, mbirum parti Pastef la. Boo ma porter plainte, bu may ñëw dinaa indaale sama carte de membre ne ñoo bokk membre. Politique la, parmi nous la, suñu biir la. Xam naa bu baax li may def, xam naa baax li may dox. Ku ma fa gisul ci yéen ci jour booba te nga ne yow ci kii bi nga bokk ci instance yi, wallaahi boo xëyee ca suba ga, bu loolu jeexee, dinaa door sa photo ci réseaux sociaux yi, dinaa la wax ne la complice Aliou Sall nga ca nga bokk. Wax leen ñu fan ngeen féetee.
Biñ ko xojee, bi ma génnee def vidéo, dugg ci groupe bi harcelé, mu jot ci message yi, ma dugg, Contimax dugg, keneen ak keneen dugg, mu dem ba affaire bi traumatisé ko, mu def benn déclaration, mu def benn déclaration Pastef France, daal di ci bind ne transparence. Coalition Diomaye am, Pastef am, ngay wax waxi transparence. Xanaa yow buggoo wane sa position, buggoo wane fi nga bokk. Xanaa yow da ngaa yaakaar ne say xar nga yor. Xanaa yéen da ngeen yaakaar ne bi ngeen di bi Absa Faye di dugg ci France, ngeen di dégale ay nit di waxtaan ak ñoom pour coalition Diomaye bii, da ngeen yaakaar ne Idi Missionnaire yëgu ko woon, renseignement généraux bi ci France yëgu ko woon? Da ngeen yaakaar ne man yëgu ma woon bi Absa Faye di taal avion di ñëw fii di wut ay nitam c'est la complice de Aliou Sall? Da ngeen yaakaar ne Idi Missionnaire, il n'était pas au courant de ça? Vous trompez lourdement. Heure bi mu wàcc aéroport, yére ba mu soloon, ka mu àndaloon, lépp mi ngi sama loxo bii. J'ai des taupes partout sur les aéroports. Boo leen ko weddee rek, laaj leen Madiambal bi muy dugg fii France, kan moo leen wax fan la jaar, ban heure la wàcc ci aéroport bi, ban aéroport la wàcc, fan la jugee, ban air la duggoon, airu Gambie bi, air bi mu jël wàcc Maroc, bi mu jugee Maroc escale, heure ba mu départ Maroc ba ni muy duggee fii ci réew mi, wax naa leen ko. J'ai des taupes partout. Xanaa xamoo leen ne samedi bii passé am na benn ministre bu bokk ci nguur gi, du ma tudd turam, boo xamante ne mi ngi woon fii. Samedi la ñibbi, samedi, jeudi la ñëw, vendredi, samedi mu ñibbi. Du ma tudd turam. Hôtel bi mu daloon sax xam naa ko, ka mu àndaloon sax j'étais au courant de ça. Bugguma tudd turam ndax maa ngi moom ñoo bokk parti bi ñu bokk. Li ko fi indi woon sax xam naa ko, barke Ahmadul Xadim. Hôtel bi mu daloon ci Champs-Élysées ya xam naa ko, ki mu àndaloon, ku góor ki mu àndaloon xam naa ko, liñ fa waxtaanee j'étais au courant. Bi muy dagg bien bay ñibbi samedi yëg naa ko. Man maa fi nekk fii Paris, fii ku fi dugg rek, ku fi dugg si, boo nee cëpp may la dugg si nga. Du ma wax nag turam, du ma wax turu ministre bi, mais barke Ahmadul Xadim am na ministre bu ñibbi samedi bii passé, hôtel bi mu daloon mun naa leen ko wax. Ak maa garaaw ci renseignement. Da ngay départ rek ñu ne ma yaa ngi départ, yegg si nga rek ñu ne ma yegg si nga, yaa ngi fii, yaa ngi def nii, yaa ngi def nangam, loo def dañ ma koy wax. Lépp mi ngi sama loxo bi. Bi Absa Faye ñëwee France di wut ay partisans pour coalition Diomaye, mus naa leen ko fay wax, mi ngi sama page, may la Absa Faye ñëwoon na France ci complice de Aliou Sall, mu am ay nit ñu ngi ko booleel fii France, mu ñëw di waxtaan ak ñoom pour coalition Diomaye 2029. Loolu mus naa ko fee wax. Dem leen ci sama page bii, man lépp lu ma wax bu dee ay fen rek neex naa xam. Sama page ngi fi, surfe rek ngay gis, surfe rek, surfe rek, surfe ba jot ci vidéo bi, ndax vidéo man bu ma defee live lépp laay dagg, lépp laay dugal. Ngeen surfe ba jot ci fu may waxee naa Absa Faye ñëw na France. Xanaa xamoo leen ne bi Diomaye Faye di ñëw France, premier ñëwam bi, man maay sénégalais bi ko yëg fii, dugg ci groupe Pastef ne leen Diomaye dafiy ñëw. Moo tax amuloon ku ko teeru, man maa ko teeroon ak Ablaye, benn copain bu ñuy wax Ablaye, responsable Pastef 93. Man ak moom cundung ñoo ko teeru ñu woon. Bi mu yegsee, vidéo bi ngeen gis mel man ngeen ci dégg may yuuxu turam président ba mu may saluer di dugg ci biir kër gi. Bi ñang xarañ loo di ñëw di wuy si Diomaye Faye kër Abdou Diouf, boobu mooy premier sortie Diomaye bu mu génnee Sénégal di ñëw France, moom Absa Faye ñoo ànd. Xanaa xamoo leen jour boobu, ci même jour bi biñ nee suba la Diomaye dem, la ñu defaral coiffeuse Absa Faye passeport diplomate. Absa Faye dafay moom du dem France te coiffeuse am bi ko war a coiffé àndut ak moom. Biñ nee suba lay dem, ci guddi gi la ñu jël coiffeuse bi dem defaral ko passeport diplomate pour mu accompagner Absa Faye ci avion bi. Dafa ne moom du dem France, du tukki France te àndut ak coiffeuse am moom Absa Faye. Coiffeuse am bi koy coiffé palais, si même jour bi La ko protocole bi jël, yóbbu ko, defal ko passeport diplomate, mu ànd ak ñoom ci avion bi ñëw fii France. Absa Faye mu Diomaye Faye mindaan kiyam coiffeuse am, mu ne moom du dem France te àndul ak coiffeuse am. Jour boobu, souvenez bien, Wally Seck da doon tëgg concert Italie. Sur le même jour dafa nekkoon Italie doon fa tëgg concert. Ñaaxarañ Loo dagg biyam ànd ak Wally Seck dem Italie di sinam Wally Seck. Absa Faye woo ko téléphone ne ko sama jëkkër mi ngi Paris, day dem kër Abdou Diouf, demal nga xaar ko kër Abdou Diouf, bu ñëwee nga sinabal ma ko. Jour boobu ay millions la Absa Faye fay Ñaaxarañ Loo pour mu sinab Diomaye Faye ci biir kër Abdou Diouf. Biñ jógee kër Abdou Diouf di ñibbisi, mu ñëw ba ci buntu këru Jomaay bi bëgg a dugg, foofu la ko garde gendarme France yi téye ci buntu bi, téye ci buntu bi. Après duggul, après ki la ñibbi, dafa daggaat billet d'avion, ñibbiwaat directement Italie ca concert Wally Seck ba. Absa Faye moo ko fi indi woon, moo ko fay xaaj bu weex tàll, jëlee ko Italie, ne ko ñëwal nga sinabal ma sama jëkkër, xaar ko kër Abdou Diouf, day dem kër Abdou Diouf. Moo tax image yu Ñaaxarañ Loo bi muy jël Jomaay kër Abdou Diouf dong ngeen ci gis, kër Abdou Diouf dong ngeen ci gis. Bi mu ñëwee ba ci buntu bi, buntu këru Jomaay, bi mu leen toppee, bi mu jógee kër Abdou Diouf, dafa leen toppaat ba buntu kër Jomaay bëgg a dugg, garde gendarme yi nekk fii France yi téye ko ci buntu bi, ki la daggaatee billet d'avion ñibbi. Dara indiwu ko fi woon. Absa Faye moo ko fayoon xaalis bu weex tàll, ne ko kaay sinabal ma sama jëkkër. Ñaaxarañ Loo lu ko waaye waxoon nag jamono jooju tooñ na ko, attaqué woon naa ko, moo laa attaqué na ko fële, ma génne ay vidéo bi ba jour bi Jomaay di ñibbi sax, vidéo yi ngeen di gis yépp ba jour bi Jomaay di ñibbi, man mii maa ko filmé. Oto yi rang, ñu yón, ñu indi ay xaj, xaj yi dugg ci biir oto Jomaay bi, xeeñtu dugg ci oto yi, ñu génne siège yi, def nii, xool pneu yi, xool lépp. Oto bi ñëw taxaw, Jomaay génn ci biti, ma taxaw ci bunt bi nuyu ko président, mu xool ma, mu dugg ci oto bi daal di départ, motard bi départ, mu topp ci. Image cortège boobu sax ngeen doon gis, vidéo yi sax man mii maa ko filmé woon. Jour bi mu fa ñëwee ba jour bi muy ñibbi ba jour bi muy recevoir, lépp loo leen fa gisoon ci vidéo man la woon, sauf kër Abdou Diouf dew ma fa woon. Absa Faye moo fa woowoon Ñaaxarañ Loo bu mu ñëw sinabal ko jëkkëram. Ñaaxarañ Loo départ Italie, mu daggal ko billet Italie, mu ñëw France sinab jëkkër ji, mu fay ko, mu daggaat billet dellu Italie. Jour boobu la ñu taxaw, Aliou Sall ne daf may présenté Diomaye Faye. Xam ngeen lan la ko wax? Bi ma ñëwee di nuyu Jomaay, Jomaay ne ma ah démb recevoir naa la démb, le petit frère de Mollah, nuyul ma ko, nekk na ma génneel deuxième album bi, album bi ma jaayoon, maa ngi xaar deuxième séquence bi. Jomaay moo ma wax loolu, ne ko neel Mollah maa ngi xaar deuxième album bi, mooy album bi mu doon nettali bi muy doog a falu, ne Mollah la doon déglu, maa ngi xaar deuxième album bi, lu mu tuddoon fondamental, maa ngi xaar deuxième fondamental numéro 2. Ci laa woo Mollah ne ko Jomaay nee na mi ngi xaar fondamental numéro 2. Aliou Sall ma taxaw di nuyu Jomaay de, mu may présenté, mu ne ko lui là, et au lieu que mu wax ko sama bravoure, sama jàmbaar, sama bëgg Pastef, sama liggéey ci Pastef, sama ñàkk a nelaw guddi ya, sama garde à vue ya, sama tool yu metti ya, sama dóor ya, lépp lu metti ma daj ko fii ngir Pastef, au lieu mu wax ko dara kii yu mel noonu, xam nga lu mu ko wax? L'homme le plus terrible en France, il est là. Billahi wa rabbul kaaba, loolu la wax Jomaay, c'est lui l'homme le plus terrible. Daal damay ko longu, photo baa ngi fii, longu ma nii ci kanamu Jomaay, taxaw nii di présenter waa Pastef yi, mu ne ko l'homme le plus terrible en France, il est là. Jomaay ne ko je le connais très bien. Diomaye Faye tontu ko ne ko je le connais très bien, billahi wallahi taalaahi, je le connais très bien, xam naa ko bu baax la ko Jomaay wax. Aliou Sall ne ko l'homme le plus terrible, présenté woo ma yow ci sama casquette, ci sama casquette de bravoure, Guddi yu metti ma sol sama camouflé militaire bi ba nit ñi yaakaar ne man mii ku torox laa, aw ma sax ay yére yu baax. Chaque jour bu ñuy combat, benn camouflé laay sol, taxaw, jël micro yi, wax ak mbooloo mi, yëkkati bravoure bi, taxaw, takk sama fit, taxaw naan booy esprit de combat bi, xeex de xeex bi, guérilla la, di wone, di def yëpp. Aliou Sall taxaw ba ci kanamu Diomaye, ne ko: "Regardez cet homme, c'est l'homme le plus terrible en France." Loolu moo nekkoon casquette bi mu ma solal ci kanamu Diomaye. Waaye casquette boobu sax baax na, ndax Diomaye moom ca xaj, ca xaj, ca xaj yaak Diomaye Faye, ca xaj, ca xaj yaak Diomaye Faye. Doo leen dara, warkat yu bon yi, warkat yu bon yi, mandaare yu bon yi, warkat yi. Yéen bu démb doon tey, rey leen sax dagan. Ak li Sonko daj ci réew mi, ak li mu jaayanteeg Macky Sall, ak ni mu joxee bakkanam ci réew mi, ak lacrymogène ya mu noyyi ci réew mi, lacrymogène yi mu noyyi ci réew mi, ak bundu xatal gi mu daj ci réew mi, mu romb ñëpp, jël la teg la fi. Nga dem ba mu yàgg, benn jigéen bi obalil mu caacoo sàcc suñu xaalis. Maa ngi gis étudiants yi di grève. Grève leen de, bu leen bàyyi, lakk leen day dëkk bi laa wax, na tàkkaat comme 2021. Taal leen, du songu leen buum yi, dóorante leen ak ñoom. Yéen policiers yi ngeen di xeexal sax, yéen ñoom ñoo leen gën a sonn. Policiers yi sax ndeysaan dama leen a yërëm. Xam ngeen tey jii li ñu def étudiants yi ba ñu génn nii di xeex, lu ko raw lañ def policiers yi. 49e promo de l'École nationale police, École nationale police, 49e promo bi ñuy dugg école war a commencer formation bi ci nguuru Macky Sall la woon. Yàlla dogal Macky Sall jóge fi. Bi fi Diomaye Faye toogee ba tey ci yoonu Yàllaay tey jii, toog nañ 21 weer, amuñu salaire, amuñu PJ, amuñu PCA, amuñu rappel, amuñu dara. Kenn fayu leen benn dërëm. Te ñoom ñëpp ci pouvoir bi, ñoom ñëpp ñi ngi fayee ko weer bu dee. Amul ku weer di dee nga tardé sa salaire. Dulkat yi fen nag naan Diomaye bi muy dem Abu Dhabi, Sonko jet privé la jëloon. Dañuy fen. Madiambal Diagne mi koy wax day fen. Dafa ne woon Sonko daw na. Ku daw nu muy xamee ku daw? Mbaa du moom picc mu lakk ci taat nag day wut morom. Picc mu lakk ci bun day wut morom. Moom ay taatam daa lakk, daa daw, dafa ne waxeet. L'histoire retiendra. Ba àddunay tukki, say sët buñ juddoo ci réew dinañ leen wax ne seen baay, seen maam dafa daw bàyyi seen baay yi, ñu teg leen ci kaso bi, ñu bàyyi seen ndey yi, seen maam yi jigéen yi, ñu teg leen ci kaso bi, moom mu daw. L'histoire retiendra. Say sët danañ ko dégg. Xam ngeen ne àdduna lu fi waay def du fi jeex. Surtout Madiambal Diagne ak fu mu mën a dugg dugg ci àdduna, dootul neex la ci àdduna, dootul jàng mukk fa mu war a jàngee. Benn idi missionnaire lay dajal wala benn doomu idi missionnaire ci mbedd bi ñu war a jàng, mu xool booy bi ne ko: "Yow sa maam, yow sa maam tàppet la woon, sa maam sàcc la woon, sa maam daa daw génn réew mi. Waaw, man sama baay ba muy metti mi ngi doon xeex, sama maam ba muy metti, même bu amul dara sax tolloon na bitim réew di lancer ay bombe muy ñëw ci réew mi. Yow sa baay nag, sa maam wëqeet la def." L'histoire retiendra. Say doomu sëti Madiambal Diagne dootuñu xaj ci àdduna. Ay sëtu Madiambal Diagne dootuñu xaj ci àdduna. Yow yaa ngi daw, nan nga mën a dawee di wut lakk ci taat di wut morom naa Sonko jet privé la jël? Day fen. Sonko aéroport Léopold Sédar Senghor la déparé. Aéroport boobu, jour boobu avion yi fa di génn yëpp jot nañ ko suñu téléphone. Jet privé déparé wu fa jour boobu. Te Sonko bi muy dem, du moom dong moo dem, cabinet bi la àndal, ànd ak ay garde corps, ànd ak ñëpp. Abu Dhabi la demoon. Mu naan ay Sonko na ma tontu. Yow Madiambal, yaa xalaat nga Sonko tontu la? Yow tappetu xaraamata njaay bi, dawkat bi, ñu teg sa ndey jabar jigéen nga daw bàyyi ko fa. Jigéen ak ni Yàlla suturaale jigéen ba defal ko sootu nisaa yi, nga takk ci jabar, tëdd ak guddi ngay tëdd ak moom di bànneexu, nga ñu jàpp sa jabar nga daw, ñu jàpp sa doom nga daw, ñu jàppaat sa doom nga daw, ne dootoo ñibbi ca réew ma, toog ci bitim réew bu sedd bii, bàyyi ay milliards Sénégal, ñu teg say compte, nangu say kër, nga toog fi naan ay non man da ngeen état Sénégal. Barke Rasulillahi, Madiambal Diagne, bu dee yow nit nga tamit, des na ci yow.
Doo pire nit. Man sama yaay rek, wax ma la sama jabar ne sama yaay rek boo ko laaloon, sama karawu yaay sax boo ko laalee yow, barke alxuraan, boo may rëbb laal sama karawu yaay, guddi googu doo fanaan. Bu dee bu ma ñëwee ñu jël bàyyi sama yaay, man remplacé ma ko, damay dagg lu ma doon def, ñëw tëdd kaso, ndax kaso rayut kenn. Nit a ngi tëdd kaso 20 ans. Nelson Mandela tëdd na kaso 20 ans, 30 ans, 40 ans, dund na ba nekk président. Ablaye Wade tëdd na kaso, dem na yoonam, dund na ba nekk ba tey mi ngi ci 100e année. Sonko tëdd na kaso, Diomaye Faye tëdd na kaso, kenn deewu ci. Nga dajjeeku génn réew mi, daw ñëw fii di duul booy APR di la jàppee di mën a fen. Sonko duggul jet privé. Fa nga daan wax naan Sonko fa la demoon, naan Adja infirmière dafa la dagal, da ngay duul. Sonko ay garde corps am la àndaloon, protocole am la àndaloon, ay garde corps am. Comme ni Diomaye amee protocole, noonu la Sonko amee protocole. Premier ministre la. Ngeen di duul seen duul di ko dégee di teg. Aliou Sall, dootoo jiite Pastef France bala nga ñëw France. Da ngay ñëw fii nekkandoo ñun fii, jiite ñu, ñu ànd liggéey liggéey bi, bala nga toog Sénégal bàyyi ñun ñu liggéey ku ñu jiite. Mais yow doo ñu tegal yow ku ñuy jiite yow. Kon gars yi, samedi 14 heures na ngeen dégg ne ñun ñëpp dañ leen dégaloo ke salle ba, incha Allahu rabbi. Léegi xaar leen ma wax leen réunion barki démb bi lan moo ci nekkoon, li ci bees. Réunion barki démb bi ni mu demee, Nabou Bey li mu wax waa patriote yi, Nabou Bey li mu wax patriote yi, lii la Nabou Bey wax patriote yi. Déglu leen communiqué baa ngi nii. Xaale ma dindi lii, xaale ma dindi lii, ma lire communiqué bi. Ok, Pastef mi ngi nii, xool leen communiqué baa ngi nii, communiqué baa ngi nii, gis ngeen. Léegi waa Pastef ñoo ko dugal, mi ngi nii, ci groupe Pastef lañ ko dugal. Ok, ñu déglu. Le 24 11e mois 2025, heure début 21 heures, heure fin 23 heures 45 minutes. Compte rendu, format distanciel. AG est composé de 52 membres, dont 39 présents. 52 membres la AG bi, mais 39 ñoo présents. Moustapha Ndour et moi-même vous ressentons au sein de cette AG. Je fais note que cette AG n'est hélas pas un organe décisionnaire, ni même consultatif, comme nous l'avions pourtant prévu au moment de l'abrogation des textes de Pastef France. Le seul organe qui prend des décisions au nom de toute la France est le bureau au sein duquel changement, notamment le coordonnateur Aliou Sall et son adjointe Seynabou Bey. Pour rappel, depuis plus d'une semaine, une proposition de réunion pour discuter de cette crise et rassurer nos militants avait été émise. La coordinatrice adjointe Seynabou Bey avait indiqué qu'elle était opposée, Seynabou Bey moo njëkk a opposé, Seynabou Bey, à la diffusion d'un communiqué. Seynabou Bey moo opposé ne kenn du fi diffuser communiqué. Mooy adjointe bi nekk Sénégal, adjointe coordinatrice bi nga xamante ne nii bi ñuy xeex sax ñun waa Pastef diaspora di cotiser, di reyante, di génn ci sedd, mi ngi woon Sénégal di liggéey ci hôpital yi. Macky Sall di ko liggéeyloo, mu nekk employé Macky Sall, di liggéeyal Macky Sall. Nanguwul woon affiché ne Pastef la bokk. Bu nekkoon Sénégal di liggéeyal Macky Sall, affiché ne Pastef la bokk, kon dañ koy traqué, kon dañ koy yóbbu kaso. Bi Sénégalais yi nekkee fii, nga xam ne ku dem Sénégal affiché wu wane sa kanam, nga yegg aéroport ñu jàpp la. Moom musta affiché wu fii, musta fekkee fii manifestation, musu fee sedd ci moom, musu fee naaj ci moom. Moom Seynabou Bey mi ngi woon Sénégal di liggéey ci compte Macky Sall ci hôpital yi. Moo nekk adjointe coordinatrice bu Pastef France. Aliou Sall nekk coordinateur ba. Boobu Aliou Sall moom député la woon, mais moom nekkutoon député. Te la lay leer ne bu affiché woon nii ci bëtu Macky Sall ne Pastef la bokk, du liggéey ci structure bu mag bu état moom, te kon dañ koy jàpp yóbbu ko kaso.
Kon nanguwuloon wone position am, dafa làqatu woon. Boobu nag am na jigéen de yu nekkoon fii di ko rayante fii diaspora, ñi ñi wuñu woon dem Sénégal te am seeni kër yu leer nañ, am fa seeni projet, mënuñu woon dem. Moom da doon dem heure bu ko neex, di ñëw heure bu ko neex, di liggéey ci compte Macky Sall. Seynabou Beye, dañ leen yeggali léegi. Seynabou Beye mu ne la coordinatrice adjointe Seynabou Beye avait indiqué qu'elle était opposée à la diffusion de communication à J affaire. Nee na moom dafa opposé loolu. Les prises de position officielles des sections, cellules et mouvements au sein de PASTEF ont été fustigées dans des termes inappropriés, notamment par Seynabou Beye. Léegi nag dafa mujj di saaga waa Pastef yi, terme yu bon, yu ñaaw yu mu doon teg ci waa membre Pastef diaspora bi. Seynabou Beye, Seynabou Beye parle l'opération clandestine, nous traite de seytaane et naafeq. Xool leen, muy traité waa kii bi seytaane ak naafeq. Mi ngi nii, de seytaan ak naafeq, point entre guillemets, seytaane et naafeq. Loolu la doon traité waa kii bi, membre bureau bi. Moom Seynabou Beye, biñ ko doon imposé mook Aliou Sall pour ñu communiquer, wax fan lañ féete, moom daf leen doon traité de seytaane et de naafeq. Ok, ñu yeggali. Seynabou Beye: de manière surprenante, on nous a appris que le bureau était finalement réuni samedi et avait décidé de ne pas communiquer. Ñu taxawaat samedi, ñu réunir bureau samedi, mu ne dañoo décider ni kenn du communiquer. Toutefois, aucun compte rendu formel ne nous a été adressé. Amul dara lu ñu leen adressé ci compte rendu. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci AG bi, muy les 39 personnes, 52 membres lañu woon, 39 yi ñoom ñoo présence woon ci réunion bi. Sur le fond, la majorité des membres de l'AG qui se sont imprimés ont condamné sans ambages l'acte politique posé par Diomaye à l'encontre de Pastef. 39 yi ñëpp dañoo condamné acte bi Diomaye Faye def jëmale ko ci Pastef, sauf Seynabou Beye ak ki nga xamante ni moom mooy kii Sall. Seynabou Beye et Aliou Sall. 52 lañ membres yi, 39 ñoo présence woon, 39 yëpp, maanaam 37 yi dañoo naqarlu li Diomaye Faye def jëmale ko ci parti Pastef, sauf deux personnes, muy Aliou Sall ak Seynabou Beye. Ñoom naqarlu wuñ ko. Seynabou Beye traité na leen seytaane, te Seynabou Beye ma nga Sénégal, Aliou Sall ma nga Sénégal. Ñu bu nekk benn taat bëgg a war ñaari mbaam, bëgg a nekk Sénégal, bëgg a jiite Sénégal, bëgg a nekk France jiite, bëgg a nekk France jiite France. Maanaam ñoom l'homme de deux personnes, deux hommes lañ yoo xamante ni kenn ku ci nekk da ngaa am ñaari côté, da ngaa xaaj sa digg cër bii di nekk Sénégal, sa benn bët nekk Sénégal, sa benn katu bakkan, sa benn bët, sa benn katu bakkan nekk France, ngay liggéey Sénégal di commander France. Ok, kaa leen ñu yeggale. Toutefois, aucun compte rendu ne nous a été adressé. Ok, ñu ne cependant Aliou Sall et Seynabou Beye n'ont pas adopté à la même position. Aliou Sall ak Seynabou Beye ñoom adopté wuñ ci li 37 personnes yi nangu. Ñoom ñaar nee nañ nanguwuñ ko, muy coordinateur bi ak vice coordinateur bi nga xamante ne ñoom ñaar ñëpp ñu ngi liggéey ci bien de Diomaye Faye. Ok. Cependant, Aliou Sall et Seynabou Beye n'ont pas adopté la même position. Précisément, Aliou Sall a indiqué que Pastef France ne subira pas de diktat au sein des injonctions à la communauté communiqué. Il a appelé à la sérénité, moom Aliou Sall, à la discipline et au respect des instances de parti. Aliou Sall, yow doo ñu wax ndey ñun li ñuy respecté, yow doo ñu wax ndey yow ñun li ñuy def, yow doo ñu wax ñun li ñuy gëm, doo ñu wax li ñuy bëgg. Aliou Sall, ne te fout pas de notre gueule, minable, lamentable que tu es.
Espèce de falsificateur de dossier. Après tu te parles de quoi? Yow yaa ni moom, yow tu te prends pour qui? Waaye merde, fuck you. Man maa la ko wax, man Idy Missionnaire. Boo amee ndey ku lay kaasal na ñëw mu attaqué ma. Merde, fuck you, je ne vous respecte pas. Dañ ñu woon yow yaay, yow dañ la wax yow ñun yow yaay kan yow fu mu yem neex te munoo loo ma cottu maamam ci biir parti bi ëppale woo ma ci membre nga ci ma ciy membre. Je m'en bats les couilles, damaa ko di ci gën sama carte de membre. Munoo loo ma ci pigini te saa bu ah lu Pastef xewle damay ñëw taxaw. Ba maa ngi xaar nag ba benn doomu xaj woo ma ni ma jéem a yet naan ma bàyyi Aliou Sall bul wax lii. Ku ma ko wax rek doomu xaj nga. Kon bu ma ko kenn wax, képp ku ma ne bàyyi Aliou Sall rek doomu xaj nga. Kon ku ma ko wax rek jàppal ne yow yaa moom wax ji. Ndax samedi bu ma fa ñëwee dina am toobam yu ñëw naa ma bàyyi Aliou Sall. Ku ma ko wax rek doomu raam nga. Ku bañ a doon doomu raam nag, ku bañ a nekk doomu xaj, kon bul ma ko wax. Ndax boo ma ko waxee rek jàppal ne yow yaa moom wax ji may wax sama biir compte TikTok bii. Finalement, sans aucune délibération, il est décidé d'office d'un communiqué sera proposé par le bureau de PASTEF. Fait à Meudon, Meudon, le 26 septembre 2025. Momar Seydi, Momar Seydi, jàmbaaru Pastef bi moo ko bind. Momar Seydi, coordinateur de la section Pastef Hauts-de-Seine. Merci Momar Seydi. Communiqué baa ngi nii, mi ngi ci groupe Pastef yëpp. Communiqué baa ngi nii, mi ngi ci groupe Pastef yëpp, mi ngi nii. Waa Pastef ñoo ko def lii. Communiqué bu vrai la, mi ngi nii, gis ngeen ko. Ki ko def mi ngi nii, Pastef la bokk, lu nëbbatuwul, dafa def, dafa ko signé, def turam, Momar Seydi, coordinateur, fait à Meudon le 26 novembre 2022. Momar Seydi, coordinateur de la section Pastef Hauts-de-Seine. Leer na. Kon lii mooy li ma leen doon digtal tey. Étudiants yi nag, bu leen bàyyi de tambour battant rek. Diomaye Faye moo jiite de, mooy président. Nañ ko seetaan rek. Man ne dootuma ko kaasal, sama yoon newul ci moom, dootuma fi génn di modéré. Bu étudiants yi sax jot naa jot tey, dékkante naag tey seen kii bi, seen coordinateur étudiant master yi. Mu ne ma suba dinaa la jox ay information. Boo ma joxee rek ma bàcc, kenn dootul défendre. Dañ lay seetaan rek ak sénégalais yi. Nay neex tey metti, loo def rek nit ñi génn. Di nga xam ne wallaahi, di nga xam ne yow suñu benn xëy xajul ci yow, benn xëyu patriote yi xajul ci yow. Deretu patriote yi tuuru, tànk patriote yi damm, bëtu patriote yi pat, ñiy làgge, ñii muuma, ñii ñu dagg seen loxo, ñii ñu amputé leen, ñii ñu exilé leen, ñii ñu toppee leen ay mandat d'arrêt. Naqar googu yëpp ñu mere woon Macky Sall, bis buñ la ko këppee, fan mu gudd sax doo ko am. Li nga ne doo fekkee, mën na am doo fekkee 2029. Billaahi, boo ñu naree wor, Yàlla suñu borom bëggul wor, rustaange dina la topp ba doo fekkee 2029. Boo ñu naree wor, rustaange dina la topp ba doo fekkee 2029. Du sa yaa, du sa waajur bu jigéen dafa feebar. Pour yow sa waajur bu jigéen dafa ñëw nii rek feebar nii rek. Est-ce que nekkul ne gàcce moo ko jàpp? Est-ce que nekkul ne gàcce moo jàpp sa waajur bu jigéen? Ndax gàcce gi am na yenn gàcce yoo xamante ni bu tegoo ci deru waajur bu jigéen, wallaahi mun na ko feebar, mun na ko feebar ba xëy yóbbu ko yomal xëyam. Est-ce que nekkul gàcce moo topp sa waajur bu jigéen boobu? Diomaye Faye, revenez sur terre. Nekkatuñ ci nguuru Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia. Amoon na fi te histoire boobu fi amoon du fi répété waat. Bu Diomaye Faye boo bëggee war Sonko, di nga jéggi ay bakkan, di jéggi ay bakkan, di nga jéggi lu ëpp bakkan yi nga jéggi woon ci Macky Sall. Di nga rey lu ëpp li Macky Sall reyoon, di nga tuur ay deret. Billaahi, di nga tuur ay deret, di nga yóbbu ay bakkani doomu jàmbur. Projet lañu am te projet bii dafa nar a defar réew mi. Projet bii suñuy sët dañ ko war a fekkee. Projet bii suñuy doom dañ ko war a fekkee. Projet bii même bu fekkee ñu nekk ay paa sax danañ ci bénéficier wu. Nga xam projet la pour le Sénégal meilleur, équitable. Projet boobu, Diomaye, suñu bakkan lañ ci gar. Doo ko trahir de, doo ko trahir. Te boo ko def pacte la, pacte, pacte. Projet bi dafa laaj deret, dafa laaj deret doomu aadama.
Projet bi dafa laaj der, deru doomu aadama, laaj deret, laaj nit ñu dee, laaj lépp ñu jox ko ko, ñu jox ko lépp lu mu laaj. Projet boobu, Diomaye Faye, billaahi, boo ko trahiré, fan wu gudd doo ko am, te say waajur sax duñ fa jaar, duñ am fan wu gudd. Man maa la wax loolu. Doo ko trahir de, doo ko trahir de, doo ko trahir de, duñ la ko bàyyee de. Yaa koo mën a àndal nag bu ëllëgee la fi xewoon ci Senghor ak Mamadou Dia, wallahi bu fi naraatee xew, di nga xam ne jamono jooju di jamono jii. Di nga xam ne jamono traite négrière, nga xam tubaab bi dañuy ñëw rek xool sa maam rek jàpp ko, takk ko buum yóbbu, ak jamono jii di nga xam ne du benn de. Fi mu toll nii tubaab tey bu ñu ne woon traite négrière daa tàmbalaat tey, benn tubaab mënta jàpp nit bu ñuul daf ko jàpp. Li fi woon démb, li fi woon wonni na, li fi woon démb wonni na, wonni ba jeex tàkk la def. Kon Diomaye, revenez sur terre, revenez sur terre, Diomaye Faye, revenez sur terre, Diomaye Faye. À bon entendeur, salaam. Maa ngi ubbi micro yi.
Et comparer toutes les assurances auto que l'entreprise en moyenne à 196 euros par an parce que les
ASD, ASD, na nga def?
Manes.
Waaw, naka mu?
Naka mu? Nuyu naa la waay, Idi.
Waaw, fay naa la.
Na nga def?
Sant bu baax.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu ngi lay déglu depuis boobu, maa ngi lay déglu de.
Ndeysaan.
En tout cas jàmbaar nga yow moom, kenn amul sa fay.
Jaajëf.
Xaw ma.
Bonsoir grand, ça va?
Est-ce que li may wax, est-ce que ñu may dégg sax?
Maa ngi lay dégg, waaw, ñu ngi lay dégg.
Ah d'accord. Man de Idi, vraiment affaire bi moom, situation bi nu mu mel nii moom, franchement métti na ba fu métti yem daal. En tout cas ci dëgg-dëgg maa ngi doon ne man maanaam gëmewuma yëf yi daal, parce que nit vraiment moom laa doon wax soxna si fii, ma naan ko ñun daal Diomaye daal defe naa soit dañ ko liggéey, ñaari daal ñoo mën a am rek, parce que wor kenn mu ne kenn ku non ku daj lu ñu daj yëpp moom mu bokk ci mënu la, il peut pas, mënoo trahir nii comme ça, c'est pas possible. Xam nga ku dajul yenn yi sax, ku jaarul, ku amul yenn jaar-jaar yi, moo mun a wor wor bu mel noonu. Donc moo tax man ba tey nii sax, je t'assure, ah, xëy na dina merloo ñeneen ak yële, mais c'est-à-dire c'est impossible pour man, mënul nekk. Nit mënoo goradiyee ba toll foofu su kooku, c'est pas possible.
Non.
Waaw.
Grand.
Mun non, mënuma gëm affaire boobu. Man dama ne dañ ko liggéey wala bopp.
Non, grand, grand.
Bon, mooy loolu nag bëgguma ko fi wax, bëgguma ko fi wax parce que ñëpp a ngi déglu ak yële.
Grand, kenn liggéeyu.
Soit dañ ko liggéey.
Non, kenn liggéeyu ko.
Àndul ak sagam.
Non, grand.
Wala dafa am lu mu lu ne ci biir lu ñu xamagul ñun. Parce que su dee wor kese, non, loolu c'est pas possible.
Non, kenn liggéeyu ko.
Damay Xanaa léegi lan la?
Kenn liggéeyu ko. Faut que ñu dindi système bi, faut ñu dindi système bi. Système bu nekk moo ñu sonnoo. Faut ñu génn ci ginnaaw, nekk ci ginnaaw tubaab yi, loolu baaxul. Kenn liggéeyu ko, kenn liggéeyu ko. Grand Idi, maa ngi lay ñaan bu baax a baax, Yàlla def la xéewal ak sutura si barki Baye Niass et bonne continuation, grand. Vraiment gis nañ fi nga taxaw, damay suivi sa live bi bëri bëri bëri.
Acca ASD, ñëwal gaaw.
Ay bon, ma ñëwaat rek. Non, lu kii lu mu wax nii, billaay bëgg naa loolu laa bëgg a gëm de. Sama xel moo ko dul jàpp rek parce que moo nangu ta comprendre nu nit mën a defee lu mel nii. Waaw, c'est-à-dire que mënoo fi ñëw xeex wax fii ak lu mu fi wax yëpp, même mbokkoo mi gis nañ fii, ñu ngi xool vidéo yëpp, mbokkoo mi fële, papam, ñëpp wax nañ si ba ñu wax ñu xam nga il les a vendus en fait, ne leen ñu fay wax ni kii mun du mun a war Sonko, loolu mënul nekk nangam ak loolu ñëpp gis nañ ko fi. Waaw, donc effectivement loolu mooy waxu nit, lu ñu wax noonu moo mun a am. Donc bu demee ba yëf yi toll fii, man daal j'ai mel na ni daal maa ngi gënt daal, voilà.
On dirait que je rêve quoi, je rêve debout, je sais pas, parce que lii mënul nekk. Maintenant, concernant suñu waa ji tamit, ministre bi Aliou Sall moom, franchement daal, bon, ya moom yàgguma doy nag. Loolu je le dis, voilà, aw ma dara lu ma fii nëbb man.
Nan la Aliou Sall mën a nekkee Sénégal bëgg a diriger foofu?
Voilà.
Bëgg a diriger fii? Man loolu lay sama question. Léegi nag ne loolu lañ leen ci wax.
Non, c'est ça.
En plus tamit déclaration bi, lan moo tax nanguwul génn wane position am?
Dama ne c'est pas ay patriotisme ak bale, loolu si gémmiñ kese la yem. Dunduñu ko, xamuñu ko, xamuñu luy loolu. Ñoom seen politique bu njëkk yooyu la, xam nga, ay njuuj njaaj ak nangam, foog nañu ni yooyu ñii ñi dépassé nañ foofu. Fu mu ne nii, les jeunes là, xale yi fii fu mu ne nii, xam ñoom yooyu la ñu bëgg a, dañ fa bëgg a jóge, defaat beneen genre politique. Voilà. Ay naxaatee men kii fii nangam fekk yooyu. Ma ne lii lu ma yàgg kii la de. Man nag damaa yàgg si politique. Voilà, dam si samay waajur dañu doon politique, man maa si dugguloon parce que si yooyu rek laa doon. Man Sonko yi en tout cas bokk na si ñu tax ma dellu si waat si politique, parce que man loolu laa gëm, yooyu laa, loolu laa xam. Politique kenn defu ko su dee da nga bëgg a doon milliardaire kay, demal defi business. Mais bu dee xaalis kese nga bëgg a uti wala na nga mi mel, defal business, ubbil sa entreprise, léegi nga doon milliardaire, ah, comme noo ko bëggee. Mais politique da nga fa war a dugg pour servir askan bi. Loolu bu nekkul sa ADN rek, bu nekkul sa deret, jaru nga fay dugg, parce que doo fa am dara, ay coow yu bëri ak doo am jot, doo sa jaboot sax doo leen kiiyee, doo leen xawma, doo am seen temps ak yooyu. Loolu yëpp boo ko analyser moo dans ce cas là boo xamee loolu kay te yow kiiw la ci, bul dugg si politique, parce que ñii xaalis lañ fa uti, te loolu ay poste ay nangam lañ fa, ay kay la gis ma yooyu la ñu bëgg.
Jaajëf, tegal foofu sa loxo.
Ñun on n'est pas dans ça.
Ok, kii ñëwal. La Lutte Libère, ñëwal. Seul La Lutte Libère, ñëwal.
Waaw, maa leen nuyu yéen ñëpp, cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Waaw, damay gàttal nuyoo bi rek, mais droit au but, comme Marseille. Fi may commencer daal mooy coordination Pastef France, li ko dalee JPS, li ko dalee Waxtaanu Patriote, li ko dalee suñu coordination bi ma bokk, mooy Idi lu mu leen doon wax sànq naan Ablaye, man mii di wax ak yéen la. Pastef 93 ak yeneen section Pastef 94, et cetera, et cetera. Kenn àndut ak Alioune Sall, kenn àndut ak Alioune Sall ak ñi ko wër. Moo xam, je cite des noms, Roger Thiam, ni ñu koy waxee, Mendy, dina tur bi dina ñëwaat, Mendy ak Isidore Diouf bi nekk kii wu ni ñu koy waxee commune.
Alphonse Mendy.
Alphonse Mendy ci la bokk. Ak ñoom ñëpp ci ginnaaw Alioune Sall lañ rangé wu. Ñoom ñooy ay tutu, ay seen tutu, ay tóobam. Ñoom booy xool, ñoom ñëpp la jël teg leen seen si ministère am. Ñooñu tey jii communiqué bi nga xam ne moom moo génn sànq, ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Ñooñu aussi ñoom ñoo dem baare suñu rassemblement bu ñu war a def samedi bii nii, bi leen Idi di woo. Mais ñooñu tuuti nañ ci. Je les ai défiés un par un. Ku am ngóora wala ku nekk jigéen, Yàlla ngeen baal ma, jigéen ñuy suivre, na ma ñëw woo wala mu envoyé message. Je suis adjoint responsable de Pastef France su côté sécurité, en même temps membre ci biir Pastef France en même temps. Bon, yooyu amul solo quoi, mais pour leur dire que ñoom lu ñuy nekkee, ànduma si tey, ànduma si suba, militants yi ànduwuñ si, sympathisants ànduwuñ si, te kenn àndu si, te du ci mës a ànd. Sonko ku ko war gis ko, ku ko songu sànku. Lu ñuy doxalee duñ ko mës a nangu. Samedi bii nii dañoo woote fas yéene changer bureau Pastef France définitivement. Tous les caméras seront braquées.
Inch'Allah.
Tous les journalistes yi nga xam ne ñu xam nañ leen dinañ teew et les caméras seront braquées. Yéen ñëpp yi nga xam ne yéen a ngi ñëw, bu leen neexee ngeen préparer seen discours, bu leen neexee ngeen ñëw freestyle, loo leen xam ne yéen daal yéenay xool. Vous aurez la parole chacun. Yéen ñëpp da ngeen am parole.
Micro trottoir la.
Micro trottoir la. Pastef France Kenn moomu ko. Ñi nekk fii nii, seen mandat jeex na depuis.
Depuis ça fait presque 8 mois.
Seen mandat jeex na tàkk.
Te en plus ñoom ñëpp kenn nekku fi, ñoom ñëpp ñi ngi Sénégal.
Loolu benn la. Ñaareel bi, dañoo nekk Sénégal bëgg a jiite fii, mënul nekk. Ni Macky Sall nekkoon fi naan wii nii nii, wii nii non, ñoom loolu lañ bëgg a doxal te xamuñu ñun fii ñi leen dàq jàng ñoo fi nekk te nampuñu ko. Mais li ñu nekkee nii day dakk ala kulli àlli, mu neex leen mu naqari leen, day dakk. Abdoulaye Cissé, retenez le nom bu leen neexee, dem leen fu leen neex, mais ku si am fit ci ñoom bureau Pastef France na ma woo téléphone. Ils ont mon numéro de téléphone. Ku ci am fit rek na ma woo.
Waaw, léegi.
Di nga dégg lu tàq te du fay.
Seynabou Beye neen daf may porter plainte, maa ngi xaar plainte am bu mu yeex. Bu mu yeex.
Nee ko mu boole, nee ko mu boole ma si moo looloo gën a dee. Nee ko mu boole ma si.
Nekk léegi la bu yeexee rek doo jigéen, jigéen ju baaxul la. Wallaahi warabul kaabati, da ngeen di dof dof lu sax di nga xam ne yéen ñoo leen gën a xotteeku foofu bi ñuy xeexee xoolee.
Yow Seynabou Beye boo xam ne kooku yow dundoo France, mosoo ñëw manifestation. Chaque manifestation idée ngi laaj leen ko. Maa nekkoon fee ci kanam di way oye oyaye bi, c'est le combat de la liberté. May wax ak yéen.
Chanson boobu yow yaa ko génne sax, mooy bi Guy Marius Sagna doon wax ci fële Sénégal, ni nga ko woyee ci français.
Mais loolu
Bu la neexee woyaat, ñëpp dégg ko. Yaa ko génnee, yaa ko génneel.
Bu leen neexee mun naa leen ko woyee, loolu
Woyal ñëpp dégg. Yow yaa ko génne, yaay inspirateur chanson bi en français.
Yóbbu naa ko fépp nag. Mooy jine tagalaa ya daan am tant que Sonko, temps yi Sonko nekkoon ci ay jafe-jafe, gars yi patriote yëpp jug seen xool ñi di xool ñu taxawee pour libérer ko. Oh yeah, oh yeah, yeah, c'est le combat de la liberté. Le pont de paix, nous sommes tous debout pour le combat de la liberté. Oh yeah, oh yeah, yeah, c'est le combat de la liberté. Les poings levés, nous sommes tous debout pour le combat de la liberté. Bu Guy Marius Sagna yóbbu na ko Ziguinchor.
Loolu nga ko Woyee woon nag, noonu nag la ñuy yeewee suñu bopp. Combat.
Non, loolu ala kulli dañ koy dàbbaliwaat.
Ñu yeew. Kenn du takk buum.
Pourquoi monopoliser la parole nag? Kon sàmm ñun yéen ñëpp ñu ngi leen di xaar, yéen ñëpp, vous êtes les bienvenus.
Ñëpp.
Voilà, ñëpp sans exception.
Adhéré wu tamit ci Pastef. Amoon carte de membre, ñëwal sa jour.
Ça sera le moment.
Jaay la carte de membre, ça sera le moment.
Ça sera le moment ngeen ñëw. Parce que aussi dinañ préparer ay pancarte yoo xam ne yéen ñëpp dina leen ko jox ngeen téye. Voilà.
Buumu jaam gi jeex na tàkk, dañ koy tekki. Comme ñoo ñu waa Sénégal.
Lu woon.
Ñun waa diaspora ñu ñuy cotiser suñu xaalis.
Lu woon woon lu woon lu woon woon ni na, lu woon woon ni na. Et puis beneen affaire bi mooy aussi ngeen jàpp ne aussi ki ngeen ndaw si ngeen fekk ci manifestation bi te mu tudd Mariama Dieng, Alioune Sall mii.
Yéen a ngi jaay Seen projet bi gars yi jaay ngeen jaay ko, gars yi fayaguñ leen, ngeen di jaayaat.
Yow dof nga quoi, aca sa xaj ka nga doomu ki nga def photo profil sax moo njëkk a nekk doomu xaj.
Garaawul, kooku moom saa jarul topp. Ki ngeen xam ne moom ngeen daan fekk bu weesoo loolu, ki ngeen xam ne moom ngeen daan fekk ci manifestation bi, ku jigéen te mu tudd Mariama Dieng di téye micro bi à chaque fois bu leen ñëwee. Mennum Alioune Sall mii moo dem Sénégal yàq derem ne daa am ay kayitu dof. Exclusivité, même bu fekkee doon de am ñoo xam ne xam nañ koo pare. Mennum Alioune Sall mi moo dem France, moo dem Sénégal ne Mariama Dieng daa am ay kayitu dof, ba tey ji kenn du mewu ko. Moo ni de projet bi.
Ngay Aca ca xaj, demal seetaan doo seetaan doo déglu, aca ca xaj, doomu xaj.
Moo ni de. Moo ni de moom moo ko présenté foyer wu foyer, gars yi doon ba gars yi daan massifié, moo xam ci député yi, députation yi la, moo xam ci présidentielle bi la, moo xam fépp ak fépp. Moom moo dem foyer yu nekk présenté ko ne ko kii sama rak, sama rakk la, kii sama mag la, sama lépp la. Ba tey ji ñu xam ko, kenn xamu ko woon. Idi missionnaire bi rek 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 moo ko ëpp mbooloo, waxatuma la ak ñi nga xam ne ñi ngi ci parti bi. C'est un opportuniste. Didi, j'assume, je persiste et je signe. Envoyé naa ko tur yëpp, tur yëpp, tur yëpp ak seen photo. Dina law de, préparé leen mbàccum gerte gi moom saa waay rëbb dëmb comme moo laa nu mu daan def, pare leen.
Di ngeen daw mel ni ay sàcc yoo xam ne musuñu xam lu xew. Gisoo leen naka waat xam si leen naka waat sax. Kon rek wayteen si.
Jërëjëf. Acca P P PM P P PMS.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di bëggee gars yi, yéen ñëpp, di jégalu nag, géej naa ci kër gi, ah Idi, mais jamono quoi, mais quand Quand le devoir nous appelle, on refait surface comme on l'a toujours été.
Yaa ko moom.
Gis nga waa ji may bañ a tudd turam, le petit Firawna la. Xam nga kañ la ñu jaay? Parce que dafa am dama doon defaat rétrospective, di dégluwaat. Yàgg naa ko wax nag, ça fait ay 4-5 mois ma ciy wax ak gars yi. Bi ko Ousmane Sonko di passé lengay ba Ousmane Sonko solee trois pièces bi, moom mu sol mooy tissu 1500 yi rek yi may wax noonu, deux pièces yi. Bi mu ko solee, mu ne quand il était en cellule, il a contacté le fils du président. C'est lorsque le président avait dit ni que qu'il sera pas candidat. Mu ne il a contacté Amadou Sall en lui disant que tu es le seul à pouvoir aider ton père à sortir par la grande porte. Après mu ne y a autre chose qui s'est dit, mais vu que Macky Sall n'est plus notre adversaire, on passe l'éponge. Après mu ne pro je t'avais dit ni que j'avais contacté Macky Sall. Période boobu noonu la ñu jaay. Bi ma dégluwaatee discours boobu noonu ba affaire yi leeraat sama bopp, après ba pro génnee yuuxu, non, man je me suis préparé sérieusement. Léegi nag acte un la ñu teg nii, effet après le 8 la ñu nekk. Ñoom seen acte un mooy coalition Diomaye bi ñu fësal ko. Acte deux bi mooy la radiation de Pro, parce que Pro ne va jamais démissionner du gouvernement. Dinañu dàq Pro, incha Allah. Pro dina dem assemblée. Te nag le combat est inévitable. Xeex moom dañuy xeex ak moom par la force, doole mbaam. Moom moo fi taxawoon ne président wu xaw ma ban dëkk bi mu doon dof dof lu ngeen baal ma ci kàddu yi. Askan bi dañ ko fa fekk ñuus ko ba muy xoolee benn bët. Te dinañ dox ak moom nag bi yoon. Pro amul ñaan njëkk de. Billaay walaay, si on déclenche le combat, Pro bu waxee duñu ko déglu, dañuy yeggali la ñu tàmbali 2021, parce que on peut pas continuer à souffrir, Pro di souffrir, ñuy rey suñuy rak, di rey suñuy doom. On est prêt nag à tout prix. Depuis les États-Unis, man je te soutiens pour seen affaire bi ngeen am le 28 wala le 29. Je vous soutiens totalement, vous avez mon soutien. Yow xam nga ma. Après bu la neexee nga jël ma si suuf sax, lépp lu ci war dañ ko siy def ba mu mat sëkk, incha Allahu rabbi. Tous les traîtres vont être démasqués, ñoom ñëpp benn par benn. Lii mooy effet après le 8 bi, maanaam ñëppay jëfuur. Poudre bi, poudre dëmm bi lañu, cuuraay bi lañu taal nii. Ñoom ñëpp dañuy génn, dinañu jëfuur par A ou par B. Amul nii wii nii non, soit da ngay weex wala nga ñuul. Képp ku ci taxaw naan la nii, nañu xam ni que non, moom il est avec le gars, parce que la big la ragal. Ñoom ñëpp ku ci taxaw, benn star moo am Pastef, c'est Ousmane Sonko. Moom la ñuy topp, Ousmane Sonko kese, amul keneen. Bassirou Diomaye si sikki sàkk la nekk. Il est pas fou, parce que il sait très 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 bien le pouvoir de Pastef. Il sait très très bien ni que monopole popularité bi ñun ñoo ko yor et on va lui faire face à la kuli ali nag. Loolu moom c'est inévitable. Donc je fais un appel à tous les patriotes: préparez-vous sur toute éventualité. Dinañu pare nag pour écarter la candidature de Pro. Loolu beneen étape la. Te yow Idi, xam nga bu baax li ma lay wax. Dossier yu ñuy préparé ak yooyu noonu yëpp pare na ci seen côté, dañu amagul fit bi rek. Donc bés bu leen Yàlla ruuxee nag ba ñu am fit bi, non, ñoom fii leen ñuy fekk. On est prêt. Ñibbi Sénégal jot na, comme on l'a toujours fait rek, combattre ci côté de dëgg beeg yooyu noonu. Dëgg bi la ñuy nekk, fa la ñuy nekk te fa la ñuy mës a nekk. Vive Ousmane Sonko! Loolu laa amoon pour lu may jàllale gars yi, di leen bëgg yéen ñëpp tamit quoi. Idi, après nañ déggante, incha Allah, frère.
Jërëjëf, jërëjëf. Ak Ablaye, mun nga ñëw, ah, après ñu tëj live bi ba suba.
Man daal li may ni wax di ko bamtuwaat rek mooy samedi 29 à partir de même bu la neexee midi sax teew leen. Façon l'équipe bi nga xam ne ñoo organiser affaire bi, ñi ñooy préparer affaire bi, tant que ni ñëw à midi, ils seront sur place. Bu leen neexee à partir de midi, 13 heures, bu leen neexee teew leen. Ça sera un moment historique. J'ai bien dit, ça sera un moment historique. Tous les têtes vont tomber, les masques vont tomber. Pare leen. Pastef France moom dana doon leneen lu dul Soi-disant bu Aliou Sall, baayam nenu ko, ndeyam nenu ko, ay waa këram moomuñu ko, ay ñoñam moomuñu ko. Wasalaam.
Jaajëf.
Du man
Déet. Moo am caisse non, les instant yi kay caisse noire baa ngi fa.
Mais warul laal caisse noire ci Sénégal, ci réew mu sonn mu mel ni Sénégal. Warul laal caisse noire. Non, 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 non.
Kon instant yi yow jàpp nga ni wut laal caisse noire bi.
Mais loolu du luy loolu, dafa war a delloo caisse noire bi, dañ ko war a voter dindi ko fa immédiatement. Caisse noire warul am Sénégal, ci réew mu sonn mu mel ni Sénégal. Looy doyee caisse noire? Réew moo xam ne nit ñi bu ñu añee du ñu reer. Maanaam centre dialyse mooy centre dialyse yi ci biir Sénégal ñu ngi mel ni tulleeg man ne amuñu ay machine. Kitu dialyse mi ngi Sénégal cher ba dee. Dañu war a dindi caisse noire immédiatement. Caisse noire warul am Sénégal. Caisse noire amul Amérique, Mohamed. Te ñun ci réew yu gën a développé ci àdduna bi la ñu bokk. Non, caisse noire warul am Sénégal. Dañu war a dindi caisse noire bi immédiatement. Man de, Yàlla nañu Yàlla dimbali, xëy na Sonko bu demee Assemblée nationale mu waxtaan ko fa ak ñoom, ñu dindi ko.
Waaw, nu kii bu bees mooy
130 % ni ko waa ji bindee. Nous, on est à 130 % de notre dette. Mais ban réew mu sérieux moo lay lebal xaalis wala may la xaalis, nga ne ko man de sama président 8 milliards laa koy jox mu yaataa yombee ko par année? Ban président bu sérieux moo lay jox?
Waa léegi Waa léegi dafa am leen loo xam ne nii il faut que ñu wax la ko. Le 28, Ousmane Sonko nga ne dafay dem Assemblée nationale.
Macha Allah.
Waaw, ma waxal la benn boo xam ne xam naa yëgoo ko. Li xew mooy léegi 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 nii lañ moo ko bind, léegi nii lañ ko bind: opposition bi boycotté nañ encore Sonko.
Ban opposition?
Et l'Assemblée nationale est convoquée à la séance de questions d'actualité le vendredi 28 novembre 2025 à 9 heures.
Waaw.
Les députés non inscrits dans leur majorité ainsi que l'ensemble des membres du groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal portent à la connaissance de l'opinion nationale et internationale leur décision de ne pas y participer.
Donc mais ñun ñëwuñu woon pour wax ak ñoom. Xam nga ñaata député moo am ci Sénégal, ah?
Waaw, mais Takku Wallu ñaata lañ?
Est-ce que duñu 22 wala 23?
Takku Wallu, attends, mën naa koo xam léegi.
Non, defe naa 23 lañ de, yooyu lañu defe naa, bu ma juumul. Bu ñu matee 23 ca la yem. Buñ ko matee, est-ce que mat na 15? 15, 15 lañu, 15, astafurlah, 15.
15.
Waaw, ñe keneen ne 17, kii ne 15, kii ne 17. Man mayoon naa leen sax lu bari. Xam nga ñaata député la Pastef am? Plus de 130. Maanaam mat nañ leen 10 yoon. Mat nañ leen 10 yoon. Da nga may seetaan wala maa ngi ñëwaat? Mat nañ leen 10 yoon, 10 yoon.
Waaw, parce que fii nee nañ elle compte 165 députés.
Waaw.
L'Assemblée nationale du Sénégal compte 165 députés depuis les élections anticipées, waaw, 165 députés, ok. Les 172 élus dans les, ok.
Pastef 132 députés la am.
Kon ñee duñ ñee nee nañ moom duñ ñëw, duñ représenté, duñ ñëw.
Mais ay
Dañoo boycott Ousmane Sonko. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Non.
Lan moo ci sa xalaat?
Mais man awma ci xalaat. Ñooñu yàgg nañoo boycotté Sonko bu ñu nekkee majorité sax Assemblée nationale. Te Sonko message mi, est-ce que àdduna déggu ko woon? Mimbar bi la loolu tudd, pencum ndawu askan bi, ci mimbar mi lay taxaw. Xam nga mimbar lu tax mu garaaw? Waxinu mimbar mooy àdduna bi yëpp a koy dégg. Mooy mimbar bi fële ci Assemblée nationale, nga taxaw fa en tant que premier ministre aimé du Sénégal, nañu ne le président le plus aimé de l'histoire du Sénégal, de l'Afrique.
Bu fa taxawee problème am de. Dañuy gën a dégg li muy wax rek, parce que dañu xam nga ban problème moo leen dal. Dañuy dem laqatu seen kër, jël seen téléphone yi ak seen télé yi di ko seetaan, te duñ ko mën a tontu. Li neexoon kay mooy ñu ñëw Assemblée nationale man koo tontu.
Ah, ñoom ga instant yi moom nee nañ dañoo gedd ñoom.
Waaw, dañu gedd ndok.
Waaw, léegi dafa am fenn foo xam ne ni dama la ko bëgg laaj, mooy damaa gis ne ñu bari ci section commune yi ak waa PASTEF, communiqué yi bari nañ trop ñi koy def. Ma gis ne ni waa France ñoom ba léegi ki leen jiite, defe naa, yaakaar naa mooy ministre de la communication.
Alioune Sall day tappale.
Alioune Sall moo leen jiite. Léegi dama lay laaj léegi, ñoom tey communiqué ñoom génneguñ ko ba léegi. Waa communiqué PASTEF, lan moo jàpp, lan nga jàpp ne ba léegi ñoom génnewuñ ko?
Alioune Sall xaritu Jomaay la. Fifi Jaxate xaritu Jomaay la. Adjoint Pastef bu France, adjoint Pastef bu France tappalekat la. Donc ñoom la, ñoom ñoomi neen la ci seen biir, dañuy tappale, ay tappalekat lañu.
Mais déet, lan ba léegi waxoo.
Xoola, kii mooy adjoint Pastef, coordinateur u Pastef France. Boo demoon ci page am, doo fa gis lu ñu bind Ousmane Sonko. Da nga ni dañuy tappale, ay tappalekat lañu. Alioune Sall tappalekat la, amul nii wii nii noo la. Fifi Jaxate tappalekat la, moom mooy adjoint chef de protocole bu président Diomaye Faye ak ndaw si. Ñetti tappalekat ñoo nekk France, te li leen ñor rek mooy seen place yooyu, leneen ñoru leen. Alioune Sall nekkalul di liggéeyal kenn. Moom kay ba nga déggee man bi mu génnee ba ne New Deal technologie xaw ma lan laa xam ne kii jëlal nañ ñu benn dof boo xam ne bañ ko bàyyi woon ci asamaan sa mu toog fa moo ñu gën a. Ñooñu Sonko intéressé wu leen.
Jàpp ne amul, da nga jàpp ne Alioune Sall amul benn compétence.
Alioune Sall ban compétence la? Fu mu toj? Alioune Sall, il n'est pas compétent, il est incompétent. Mais xoolal ba place bi mu ne lu fa yëngatu. Dama lay déggal bi ñu.
Waaw, moom instant yi jël na moom daal ñi mu waxoon bokkuñu ci yenn télévision yi dina tëj ñii da ñëpp la ñëpp ñoo.
Alioune Sall tojul fenn, amul xam-xam. Maa la wax lii, ñoo yem képp ñoom ñëpp.
Lu tax ñoom
dañu ragal a wax? Parce que xam nga dafa am ñoo xam ne ils sont décomplexés. Boo xoolee ku mel ni Waly Diouf Bodiang, il faut nit ñi comprendre ne maanaam mandat bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko dénk Jomaay. Jomaay mënu cee def lu ko neex. Sénégal bu ñu daan def lu ñu neex jeex na. Donc tappalekat yi ñoom dañu ragal a wax parce que ñoom seen chaise yi ci la ñu yaakaar pour dund, ragal ragal ñu dàqale. Mais Waly Diouf Bodiang mi ngi wax bis bu ne, lu mu ragal?
Jàppoo ne boo moytu ñu dàq ko, xaaral balaa ngaa wax fi mu toll nii ñi teg publicité.
Ñu dàq
Ladies and gentlemen, habari za asubuhi, asubuhi, asubuhi. Before I begin, I would like first, habari za former Prime Minister, and express my deep compassion to President Ruto, to his family, President Ruto, to his family, President Ruto, Ruto, Ruto.
Waaw, loolu publicité rek la woon, publicité bu ñuy jàllale la. Et jàppoo ne tey moom nañ ko dàq?
Kan?
Ah, Waly Diouf Bodiang, li muy wax nii chaque jour muy wax nga ne yaakaar ne dañ koy mën a dàq ci loolu.
Non, dàq ko yóbbu fan? Mais kan moo ko moom ba koy dàq? Mais Diomaye ñun ñoo ko xam nga man il faut Mohamed, nous on est des décomplexés. Jomo Kenyatta ñun ñoo ko fa teg, bébé Macky ñun ñoo ko élire. Ba c'est pas le contraire. Bébé Macky ñun ñoo ko fa teg, bu yëngalee dañ koy tëbal. Moom mooy moom la ñuy tëbal. Ñun suñu mandat bi duñ ko leble, duñ ko able. Day liggéey par force. Tàppale yi muy jéem a def ak njuuj njaaj yi yépp, day liggéey par force, parce que bébé Macky bu liggéeyul dañ koy tëbal. Ñun mandat bi nee nañ la maslaa wuñ ko. Suñu mandat bi duñ ko maslaa te layam layami wuñu ko. Mandat bi dañ ko dénk bébé Macky, su déconné dañ koy tëbal. Looloy dëgg.
Kon nag bu dee ko ne dañ koy tëbal foofu laay yem tey suñu live bi ak moom. Dafa am fu mu war a dem te xam naa ne am na ku koy woo léegi sànq ba tey mi ngi wax xaaral.
Voilà.
Donc moo tax ma bàyyi ko. Wax ngeen dëgg, sama gars yi, modérateur yi, merci beaucoup. Modérateur yi nee nañu papa bul fàtte Wave bi.
Non, nañ ma ko dugalal, dugalal ma numéro Voilà, merci.
Envoyé naa ko envoyé naa la Wave bi. Waaw.
Léegi ne leen modérateur yi, li may participer, ñoom laa koy participer.
Ah, dégg ngeen de, sama gars yi.
Parce que gàcce ngalaama, yéen a ngi def liggéey bu jaggi dayoo. Xam nga nit ñi dañu xamul.
Sama modérateur di laa bëgg dégg xool.
L'association est très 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 association bi. Vraiment, on est très fiers de vous. Parce que gars yi, li ñu xamul, on a une famille physique, mais on a aussi une famille virtuelle. Te suñu famille virtuelle daanaka moo ëpp solo léegi ci suñuy vie que suñu famille physique. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne ku yeewu tey ci réseaux sociaux yi ngay xool, yaa ngi xool fii, yaa ngi xool fële, yaa ngi saytu fii, yaa ngi saytu fële, mu lay jox ay informations en temps réel. Donc applaudissez-vous, vous êtes magnifique.
Merci beaucoup waay. Ah, sama gars yi, kontaan ngeen tey.
Te yow Mohamed moom, gàcce ngalaama, yaa sa bleu foncé, yow sama couleur nga sàcc. Parce que man bleu mooy sama couleur préférée.
Non, yow sama grand nga, dama lay sànni xeer waaye sama grand.
Kontaan naa ci yow.
Yow laa gën a kontaan.
Man du fu ne laay dugg nag. Fu ne ñu invité ma, waaye du fu ne laay dugg.
Non, yow sama xarit nga moom. Yow moom sama
Mais yow dama gis ne vraiment buñ fi duggee dinañu mën a waxtaan. Tu vas poser les questions naturellement et on répond naturellement.
Yow moom sama grand Non, yow sama grand nga.
ci benn tappale. Voilà, dañuy bëgg rek lépp lu ñuy def muy njëriñu Sénégal, donc ma lay jaajëfal bu baax.
Jaay, mais nag Mais nag il faut que ma wax la dara.
remercier. Waaw, vas-y.
Invité bi ma lay invité.
Waaw.
Nit ñi ñoo ma koy wax, wallahi lazim, ñu bari ñoo may envoyé message, dinaa la capturer nga gis Tunkara, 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 Tunkara. Loolu moo tax parfois ma ne nit ki mënoo jàpp di ko woo suba ngoon. Tey du lu dara xew Pastef rek ñu ne Mouhamed Tunkara, Tunkara. Donc nag nit ñi ñoo tax, du man de. Man moom Waaw kay, dama la koy wax pour nga xam ko.
Ah, mais c'est normal dam Loolu la, xaaral ma fuuy tuuti, loolu laa la doon tooñee sànq. Damaa bari ay soppe nag, bu ma doon chanteur sama CD du taxaw. Bu ma doon chanteur, bu may génnee CD bu bees muy ne mes.
Kon jeex na. Kontaan naa sama waa ji, nekk ci jàmm.
Jërëjëf.
Jeex na, jërëjëf. Dégg ngeen, Tunkara nee na dina ci jàpp ci affaire yi. Donc loolu mooy li nga xam ne nekk na. Sama gars yi, kontaan naa. Ma tegal leen rek publicité, publicité, ah kon publicité.
Habari za asubuhi, asubuhi, asubuhi. Before I begin, I would like first habari za former Prime Minister and express my deep compassion to President Ruto, to his family, President Ruto, to his family, President Ruto, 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 ladies and gentlemen.
Kon nag baax na, mi ngi noonu. Ah waaye yow moom, kii daf ñoo sonal, kii daf ñoo sonal di kii lu ñu ko def baax na ci moom. Xam ngeen ni kii ah mënul sax làkk anglais, muy wax ay kii. Xam ngeen ni yow kii dama doon noppi rek, xaaral ba kii dem rek. Xam ngeen ni kii, déglu leen ko fi.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul K.
Yow ma ñëkk. Jamais kii muy wax. La ilaha. Ay. Sama ndey. Oh.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul K.
Aya. Nama. Aya.
Jomo Kenyatta.
Serigne Baba, kii mooy seen président. May wax mu ñëw, déglu leen ko fi, déglu leen.
Ku leen tànn?
Kenn du ko tànn.
Ku ngeen di tànn?